Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji Info. Mbokk yi, Jàmm ji Info nag dellusiwaat tey seen spécial Mawlud, di waajal li nga xam ne moo di guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal mboolem suñuy téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne, rawatina fii ci Jàmm ji Info. Ñu di leen jaajëfal bu baax mbokk yi. Tey nag mu mel ni ñoo ngi dalal tuddkatu Yàlla bu mag, tabarkàlla, ñu xam ko lu baree bari ci ëtt ak Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass. Yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté, di Omar Niane Tabibi. Balaa ñuy sori, dañ koy jox kàddu gu mu daal di nuyoo. Bu nuyoo nag, ñu mën a ñëw dellusiwaat ci jotaay bi le. Omar Niane Tabibi, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Muntaqa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bëggee bu baax. Xam naa xëy rek moom Muntaqa seet si la, loolu moom xéewal la. Muntaqa mooy kuñ tànn ki. Kuñ tànn ki nag tur la ci turu yonent Yàlla Muhammad. Kooku nag bu ñëwee seet si la, kontaan rek nga ciy def. Di nuyu waa Jàmm ji Info yëpp, di nuyu képp kuy seetaan Jàmm ji Info, di ziyaare ñëpp ci weeru gàmmu bi, di nuyu suñu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, di nuyu kilifa yi ci diine ji, di nuyu këri diine ji yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, waa àdduna bi yëpp, rawatina nag xadra bi ma bokk muy Firyaanu Sidqin, te ki ko jiite di Mawlana Sang Abou Bakrin Barham Ndiaye.
Jërëjëf Omar Niane Tabibi, yaakaar naa tabarkàlla nuyoo yi am na solo, rawatina tam niñ ko waxee tey ci weer bi bu ci tollee ñu ci bari bari rek seen xel day dem ci yow. Amaana Omar Niane Tabibi, fi may njëkkee sama laaj, jamono gi Omar Niane Tabibi gëj nañ ko dégg. Xëy na amaana dañ ne gëj nañ ko dégg, waaye am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi buñ lay déglu seen xel ba léegi macha Allah day tooy, day neex lool. Waaye jamono ji ñu xaw laa gëj a dégg lool, foo nekkoon?
Waaw, maa ngi fi de, maa ngi ci jàmm bu baax nag, awma benn problème, dara jotuma. Maa ngi fi, maa ngi ci réew mi, maa ngi doon tukki nag lu bëri. Xam naa Covid bi moo tax sax ñu gëj a génn, waaye juste veille Covid bi rek dem nañ fi ba Maroc. Waroon nañ sax bokk ci festival des musiques sacrées, festival soufi bi war a am, bi am Fès, waaye Yàlla dafa def ren amul. Loolu moo tax, waaye daal ñu ngi fi, ñu ngi bégal jaamu Yàlla yi comme niñ ko doon defee daay. Man dafa fekk rek ne zikarkat nag bokkul ak waykat, nga xam ne moom il est motivé par le gain tout le temps. Yeneen waykat yi bokk ñuy def musique profane, nga xam ne ñoom tout le temps xaalis bi lañ ciy wut. Ñun buñ ciy dugg passion la woon rek, waaw, ñu jël ko mu nekk suñ passion rek di ko def. Yàlla nag barkeel ko mu yegg fenn fi. Looloo tax daanaka du ñu jaral yenn yi daal, waaw.
Muy lu am solo, Omar Niane tabarkàlla. Omar Niane, mu mel ni tam milieu bi nga nekk tey nekk na milieu boo xam ne xëy na tabarkàlla di milieu bu xaw a difficile la lay wax sax, ndax tamit ku toog di foo nekk yaa ngi war a inspiré, xool liy bégal jaamu Yàlla yi tabarkàlla ci wàll wi nga nekk. Moment bi inspiration bi la ñu bëggoon xam, ndax Omar Niane jamono gi dafa tëju, am leneen lu muy waajal, ndax tabi bi boobu xam naa da nga ko ubbeeg tuuti ak ñun, ndax addina bi moom dañ la koo xamee mu am macha Allah bayre goo xam ne tabarkàlla. Omar Niane, ci wàllu inspiration bëggoon naa ñu dellusiwaat ci wàllu mbind mi, ndax Omar Niane mooy bindal boppam wala Omar Niane ci boppam am na inspiration bi mu jógee wala bind bi ñu koy jox, yooyu itam bëgg nañ ko xam.
Waaw, Omar Niane nag, li may wax mooy man zigar passion la mosa doon ci man. Bi ma nekkee xale daan naa def bu gàmmu jotaan comme nii, may takk ay potu Gloria di ko booleeg ay sagar, di defar samay micro, di ko laxas, di way, di toppandoo Muhammad Nazir bu jotaan, bu gàmmu jotaan ba gàmmu paase. Loolu laa daan nekkee tout le temps ba ma nekkee xale. Ginnaaw loolu nag musuma zikar ci benn daayira lu jiitu may ñëw ci Maulana Sang Barham Ndiaye. Bi ma ñëwee ci moom nag, moom moo ma ci gën a formé. Déggoo may wax, mu ne ma yow, mu jox ma ay way ne ma naa ko jàng.
Comme lu mel ni abal xalbu bi ma ko jàngee nag, chaque fois rek way bu ma jox rek, mu doon jox way yi, ay wayu baay la may jox, ne ma way bi ja mokkal ko. Comme man dama gaaw a mokkal way yi nii, su ma koy xool day gaaw, muy gaaw a mokkal, mais à chaque fois su ma ko mokkalee rek day ànd ak eeru boppam boo xam ne moom laa koy zikaree tout le temps. Noonu la doon demee. Kon inspiration bi du loo xam ne dañuy toog di ci xalaat di ci nee, mais way la ñuy jàng, wayu baay. Buñ ko jàngee rek mu ànd ak eeram boo xam ne moom lañ koy zikaree. Noonu lañ def ba wayu baay mokkal yëpp, benn bu nekk rek ak air buñ koy yëkkatee.
Macha Allah. Omar Niane, yaakaar naa am na solo. Parfois dafa mel da ngay jaaxal arabien, da nga leen di jaaxal te kenn xamul lan la. En fait tey ku la dégg ngay kii, dafa mel ni kàllaama bi, maanaam yow daanaka wolof bi sax nampoo ko, dañuy jàpp ne kàllaama arab pur et dur ngay wax. Loolu lan la en fait, secret boobu? Loolu njàng la wala ndono la wala may la?
Waaw, pour man may la, pour man may la, donte jàng am na ci. Xam nga talent dañ koy dimbale, loolu la ñu wax. Nee nañ talent bu entraîné wul, kii entraînement da koy gagné. Looloo tax di nga gis ku am talent comme Lionel Messi dafa am talent, mais ku mel ni Cristiano Ronaldo dafa entraîné, dafa góorgóorlu. Kee don la, mais kii góorgóorlu moo tax mu lii. Léegi nag bu Messi nag bu entraîné wul moom day wàcc. Waaw, looloo tax. Donc talent dañ koy dimbale. Arab jàng nañ ko ci kër gi, ci sam papa moo ñu ko doon jàngal. Di ñuy jàngal naxu, les règles grammaticales de la langue arabe. Ñu jàng ko, liñ jot a jàng nag maîtriser nañ ko. Liñ jot a jàng ci naxu noonu dafa res ci ñun, donte ñu ngi ko doon jàngandoo ak ñeneen, mais ñun facilité, man facilité bi ma ci amoon, ñu bëri ñu ma doon jàngandoo amuñ ko woon. Sama papa da daan dem ba xaritam yi bu ñu ñëwee sax, exercice yi may defloo nii da ko daan génne di leen ko wan, ndax satisfaction bu mu amoon ak jaaxal gu ma ko jaaxaloon ci affaire bi. Man ni ma ko doon déggee, dégg bi ni ma yombee woon nii ak ni te ni mu jafee woon ci nit ñi. Ku ne xam ne naxu dafa lu jafe la. Nit dina jàng téere yëpp, jàng naxu, jàng lu ne, mais du am maîtrise bi, du seey ci moom. Affaire bi du ne ci moom. Dafa mel ni automatisme bi am ci langue, ci làkk français. Tey bu may làkk français, automatisme bi ma war a am ba nga xam ne du ma def faute su may jàng sans may nekk di xalaat. Loolu noonu lañ dem ba am ko ci, ba nga xam ne bu ñuy kii, ba nga xam ne bu ñuy zikar rek, ni ko bàyyi bindee doon, même bu téere bi juumee sax, ñun dañ koy mën a corriger ba waxee ko ni nga xam ne noonu la war a nekkee.
Muy lu am solo.
Voilà.
Macha Allah. Omar Niane.
Tamit lu Baay Ñas ñaanoon la, waxoon ne bëgg naa ndaw loo xam ne bu ñëwee dana way sama way comme man ni ma ko bindee man Baay.
Macha Allah.
Dégg naa ci oustaz Barham Diop mu ne moom wax na, waxal na ma ko boppam te wax na ko publiquement ne Omar Niane mooy way wayu Baay comme ni ko Baay Ñas bindee. Loolu nag sant Yàlla la.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Mbokk yi, Omar Niane Tabibi mooy sunu gan tey, spécial li nga xam ne moo di Mawlud 2020. Macha Allah, ñu di ko santaat. Macha Allah itam di ndaw, waaye ndaw ju am talent. Macha Allah, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Omar Niane, dañu lay bàyyi rek nga ubbeeg ñu. Xam naa ne boobu moom monde bi ci boppam duñ ci mës a doyal. Tey boo ko yëkkatee day mel ni tey tey la, te loolu moom il faut nga waxaat ñun tamit mbóot bi sirru bi nekk ci biir, incha Allah, ginnaaw boo ci noppee.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي سراعا وحول الهاشمين تجمعوا وخلفي جموع ينتمون لحزبكم
يعموم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقى عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be.